Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral daatu Moustarchidine wa Moustarchidaat, muy Seydou Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi am te ñoom ñoo tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw yal neen Yàlla génne ci barke Yonent bi. Te nag ñu ngi fii si tëli Mame Diarra, ñu sees ki nga xam te ni wëndëg mi Baba Jaxal, fas yéene waxtaan ak moom nag waxtaan bu yaatu ci carrière bi, macha Allah. Ndax gis nañ Baba Jaxal mi nga xamoon xàmmeetuñ ko, luy problème mu Baba Jaxal. Baba Jaxal mi nga xam te ni ndeysaan ko di ko gars yi di waxee rek, su bëree mu neex, bu feccee mu neex, bari ay supporters lool. Ñu fas yéene waxtaan ak moom parce que dafa jël combat am nag ak kii ku coow li bari waroon na koo jël, waru ko woon jël, koñ yi dafa daje, loolu yëpp macha Allah. Ñu fas yéene waxtaan ak moom, dañ koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet yi koy suivre à travers Kewel Info. Champion ñu lay nuyu.
Waaw, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Waaw, di ñaan sama yaay Yàlla na fekkee sama njëriñ, sama yaay Yàlla na fekkee sama njëriñ. Waaw, bu ñu jógee di nuyu kenn muy suñu sëriñ, suñu wasila, muy maam Thierno Baboullahi, borom daaru Noreyni, Yàlla na fi yàgg te wér. Borom daaru Yàlla na fi yàgg te wér, borom daaru Yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, bu ñu jógee di nuyu kenn muy suñu jëriñ, mu jiitee daaree Sam-Sam, caare Sam-Sam bi yëpp, muy Lamine Kane, di ko ñaanal moom tamit Yàlla na fi yàgg. Waaw, liggéey bu mu sumb Yàlla na ko motale. Waaw, di nuyu fi ma dëkk muy Sam-Sam 1 2 3, di nuyu Caaroy Teli Maam Jaara, surtout ma Caaroy, Caaroy 44, Caaroy bi yëpp, jaama gën, guy ga, yëmbal, buun teenu Maam Jaara, mbedd Faas, fépp, Malika, Mbëbës, ñëpp, képp ku nga xam ne fan si Baba Jaxal nga fa, ñu ngi lay nuyu. Waaw, di nuyu baay daara yi, waaw, baay daara yi, sikorien yi ak tatien yi. Yee man Baba Jaxal maa lay di nuyu, di nuyu Assane Mission bu baax a baax, ku nga xam ne mooy sécurité borom daaru, nekk si ginnaaw borom daaru. Di wax baay daaru yi ñu waajal maagal daaru bi incha Allah teew na. Képp ku nga xam ne baay daaru nga di yaay daaru, waaw, ñu wax la ñu waajal maagal daaru, ndax mooy suñu yite. Ndax bu ñu jógee maagal rek borom daaru dañuy naan nañ waajalaat maagal daaru, te amuñu leen lu dul loolu. Wasalaam. Waaw.
Nuyoo bi am na solo, mais dañuy def benn stand by ci carrière Baba Jaxal. Baba Jaxal ni mu débuté woon doo ak ni mu débuté woo ak heure bi instant bi dafa am différence. Baba Jaxal tey ci carrière bi lan nga ma mën a wax ci carrière bi?
Waaw, carrière bi maanaam lu ñu débuté ak fu ñu mujjee.
Non, mujjee goo fenn mais.
Waaw, demaguñu, maanaam ak fu ñu toll nii nii. Waaw, tolluwaay la, lépp loo gis lu nga xam ne lu nekk rek tolluwaay la. Ndax commencement bi ñu ngi doon dem muy neex, ñu sante ko Yàlla. Waaw, ñu ñëw nag dem ba fii nii mu métti loolu. Waaw, loolu nag dañ koy sante Yàlla bu baax a baax, ndax nee nañ Yàlla jàmm jum gën a bëgg lay teg nattu. Mais li dañ koy jàppee nattu, mais du nattu, mais jaar-jaar la, lu war a am la suñu carrière, te dessin la, mënul ñaax. Waaw, mu njëkkee nii moo gën mu mujjee nii, ndax jaam ju ne lu muy ñaan la lay ñaan, Yàlla nañu Yàlla may mujj gu rafet. Waaw, kon dañuy ñaan mujj gu rafet, Yàlla nañu Yàlla may mujj gu rafet, te du ñu may li nga xam ne moo gën si ñun. Te man saa si may dem si làmb damay ñaan lu gën si man. Xëy na nag lii ne may am moo gën si man, mais damay ñaan Yàlla nag, waaw, mu yem fi, parce que gars yi am na lu ñu soxla torop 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 si ñun. Yow borom bi, waaw, yow Yàlla suñu borom, man sa jaam Baba Jaxal, yow maa lay ñaanal lépp lu nga xam ne muy safaan Yàlla na fi yem, lépp lu nekk suñu kanam nu doon ay mbégte te mu doon lu gën si ñun. Waaw, te Yàlla na ko suñu borom def, te incha Allah ay jaam lañ te nangu nañ ko te day am incha Allah. Waaw.
Ci ban victoire nga mujjee am?
Maa Kele Mansour. Fallou Ndiaye moo ko tëggoon.
D'accord. Boobu nekkoon sa ñaata combat?
Boobu nekkoon sama sixième combat.
Sixième combat.
Waaw.
Loolu yëpp ci ay dynamique de victoire nga nekkoon.
Waaw, boobu noonu.
D'accord. Sa première défaite yaakaar la?
Maa ko jom. Waaw, boobu maa ngi waroon a bëre maak Papa Sambel. Ñoo waroon a bëre, ñu dem ba combat bi des une semaine, xam nga une semaine ak 2 semaines, ñu ne kooku nee na bëreetul. Waaw, ma dem CNG, ñu jox ma, ñu ne ma kii baax na, ma leen waaw, xam nga mbër moom ak fugam, kuñ ko won ku ne rek danaan baax na. Ñu ne ma kii baax na, man ko waaw baax na, ma dem jël ko. Waaw, Yàlla dimbali mu daan ma, moom mu Yàlla may ko si ndam. Mais depuis boobu ba tey maa ngi doon daan di daan di daan di daan di daan ba maag Kele Mansour. Waaw.
Après bi nga jëlee Kele Mansour nga jëlaat kan?
Boo mu jógee Kele Mansour ma dem si bébé Bismi. Waaw, si lañ ma ajee, non, si lañ ma ajee 6 mois yi, si la booy yàqee stade bi.
Ah, d'accord.
Ma ñëwaat maag ñaari sokaas, ñu bëre ba temps bi jeex, mu am deux avertissement, mu am benn, ñu jox ko ndam de. Waaw, ma ñëw maag caatu ngewel, waaw, mu daan ma. Ma ñëw si Ibou Afia mu daan ma, ak maa ko Kiriko bi passé.
D'accord.
Waaw.
Léegi loolu noonu def nga si jàngat, parce que Baba Jaxal dañ naan Baba Jaxal adversaire yi muy bëreel la warul jëf, ñi dem manque de staff la. Tey ci ñooñ nga bëreel, kenn ku nekk Ni mu daanee Baba Jaxal ci mëninam la.
Waaw, mais xam nga tey jii nii bu fekkoon maa ngi doon bëree di daan, kenn du wax loolu. Waaw, mais xëy na nag li may bëree di ñàkk la, moo tax di nga dégg lu ne nag.
Mais est-ce que nekkul adversaire yi ngay jël la tamit Baba Jaxal?
Yow maag Ibou Afia ay morom lañ.
Si.
Kirikou sama morom la.
Dëgg la, mais donc kii bu après dañ si ñëw.
Caatu Ngéwël, waaw, Caatu Ngéwël sama morom la.
D'accord.
Wala sama morom da adversaire la.
D'accord.
Xanaa bu ñu nee Naaru Sokaas moo ñu jiitu si làmb te dañ doon ñëwoon boobu, dañoo ñëwoon pour examen passé.
Si.
Xëy na Yàlla dogal ñu bëre ba temps bi jeex ñu jox ko victoire.
D'accord.
Waaw, loolu am si.
Loolu am ci.
Waaw.
D'accord, mais Baba Jaxal ni muy bëree dafay maye ba mu ëpp. Ñu ne Baba Jaxal day fooyee entraînement ci combat yi di ci bari, te gis nañ sa combat bi bii sax day ñëw bii, mais sa combat yi ci mujj manque d'entraînement ci la bokk.
Waaw, xam nga tey jii nii avant may bëre bii nee nga bii dinañ si ñëw, mais bu si topp damaa dagg billet jóge fi dem ba Maroc entraînement ji. Non, avant may dagg billet damaa dem Maroc am fa 4 jours, combat bi taxaw. Ma entraîné boobu maa ngi ànd ak si aéroport bi sama benn gaan ku ñu naan Baye Thiam. Ah, óol bu jaxal kooku moo may xëpp gaalaaj. Ah, kooku sama waay la, kooku boo ko joxoon paaka sa ne ko jamal baab mu jam boppam.
Ndeysaan.
Waaw, muy Baye Thiam. Day doon wax benn wax si aéroport ba ñuy tàggoo. Waa dof liggéeyal dof, boo demee liggéeyal bàyyi xool li nga bàyyi sa ginnaaw. Waaw, loolu damay dem ba Maroc, billaahi wallaahi taala, borom daar mooy sama sëriñ, moom laa yaakaar. Billaahi damay toog sax ba 2 heures du matin gis xalaat lu ma wax, dof boo demee liggéeyal. May nekk si biir néeg bi di appuyer avant, di appuyer avant ngir lan jomm, maanaam ñibbisiwaat gaa yi gis si man bu nga xam ne liggéeyu ma wala leneen.
D'accord.
Waaw, moo tax ba ma demee damaa liggéey lu ma liggéey ñibbisiwaat.
D'accord.
Mais nag xam nga ku nekk ak li ngay wax, nee nañ Baba Jaxal day fooyee entraînement wala déedéet. Ñun lu nekk si ñun, maanaam waa làmb ji gisaguñ ko, maanaam duñ tagg suñu bopp si lenn wala leneen ak leneen, maanaam ñi niy topp ñu du neen.
D'accord. D'accord.
Déedéet, buñ yaa fusoon tamit duñu topp. Waaw, mais ndogal du weesu. Te billaahi wallaahi taala man lu may bëri, lu ma bëri si mbapat ak tournoi wane guma ko si làmb arène bi.
Pour yow lan la ni ngay bëree, nan la yow pour yow Baba Jaxal, yow dañuy gis Baba Jaxal dafa mën bëree, mais manque de confiance bu bari bi da ciy am. Adversaire yi nga xamul, ndax gis sa combat ak Caatu Ngéwél, gis nañ ni Baba ni mu bëree c'est décevant sa combat ak Caatu Ngéwél, ndax am na fuñ la doon xaare.
Waaw, maa Caatu Ngéwél xam nga moom bëre nañ mu daan ma, mais boobu dama amoon sama loxo korte bu ñu ma saanoon si loxo.
Ok.
Ba combat bi desee 2 jours sama loxo yi néewi, même ba mu koy song mu may song ma koy mbot sax loxo boobu noonu laa teg muy métti ma teg épaule bi. Waaw, maa Caatu Ngéwél, mais nag jaru woon sax ma siy wax loolu ndax moom Yàlla moom la ko jox ndam, mais su ma siy wax day mel damay salte victoire am wala leneen ak leneen. Mais barki Alxuraan dama liggéey sax am sama combat bu nga xam ne ñëw na te maanaam joxuma ko fulla, respecté wu ma ko, parce que su ma ko defee rek joxuma cër samay supporter ak ñu may àndal. Waaw, mais combat bu mu munti am dama koy teg, dama siy teg nafsu. Waaw, entraîné def si lu ma mën pour Yàlla may ma ndam, mais xëy na loolu la Yàlla dogal, mais lu si kanam yëpp Yàlla doon ngeneen.
D'accord.
Waaw.
Ñu ñëw sa combat Kirikou, mu nekk combat boo xam te ne man personnellement bëgguma woon combat boobu, ndax wax naa ko ci benn micro. Baba Jaxal yëmbal, Yàlla xam na ni combat boobu laa bëgguma ko, parce que yëmbal benn baraak Kër Massar, kon ni ko ñëpp waxee, ay xale ngeen, yéen a débuté ndoo.
Dégg naa ko.
Sa combat Kirikou en personne dama ko woo laaj ko, mu ne ma combat bi daw naa ko ba sonn, mais Baba Jaxal moo bëggoon combat bi. Sa relation ak Kirikou lan la, lan mooy problème bi yéen ñaar?
Waaw, mais xam nga tey jii nii man combat boobu noonu nu ko nit ñi dawee man noonu laa ko dawee.
Ok.
Waaw, mais lu war a am la moo war a am.
Mais Baba yaa bëgg combat bi, léegi nu mu demee?
Déedéet. Xam nga man boo ma bëree Ibou Afia toog naa lu mat 9 mois bëreewu ma, wax nañ ma adversaire bu ne, man maa ne woon damay toog xaar defaru, mais ba noonu proposé nañ ma moom kiru gi proposé woon nañ ma ko sax ma bañ, ñu waxaan ma yeneen adversaire ma bañ. Mais déggoon nga fi Baba Jaxal Baye Ma Ndiaye, déggoon nga fi Baba Jaxal Loo Sot.
Si waaw.
Waaw, kon jeex na. Kon xam nga ne Baba jëlu woon pour waaw maag Loo Sot loolu dafa waroon a yàqu rek.
Yaa ngi loo lan moo ko yàq? Lan moo ko yàq? Yow yaa bëggul combat wala sa entourage?
Non, du question bëgg combat bu ñu demee ba jël avance, bëre nañ ñu jël avance, avance tamit am na lu desoon. Waaw, ñu bëre bañ bëree, mais lu ko gën a yàq mooy lan?
Waaw.
Combat bi dafa yàqu, ñu ne kii dafa blessé, nu mu tudd sax Zarko, non non, Bébé Diène.
Ok. Bébé Diène.
Mais Bébé Diène bu blessé, Baba Jaxal Osot mun nañ bëre combat bi, grand combat bi. Baba Jaxal mun naa ñëw feesal stade bi. Waaw, kon tey gis na préparation boobu noonu may noonu am kii mooy óol Baye Jam. Waaw, mooy ko ma doon wax ni mooy ne, mais tey gis na préparation boobu noonu ma si defoon, Ma jël xaalis def si préparé fépp. Kon combat bu yàqoo dina am leneen lu ñu juraat, surtout ñu ñi nga xam ne mbër bu ndaw la, ay mbër yu ndaw lañ, amuñu jàppale. Léegi ñu dem ci promoteur wax ko mu taxal beneen grand combat Baye Ma Ndiaye Siteu bu àndi, mais ñooñu fayee ko ñu fi li mu fayee ko. Waaw, ëpp ñu moom mbooloo boobu noonu. Ma ne ñooñu duñ ma bëreel grand combat, parce que même ba ñuy bëre sax ñoom maa leen ëpp kase bu ñu ba ma fayee ko. Man leen duñ ma bëreel grand combat, mu ne ah ñooñu la man kon bëreetuma si combat bi.
Loolu moo yàq combat.
Waaw, ma jël beneen avance.
Léegi avance bi da nga ko war a jox promoteur.
Ma delloo ko xaalisam, ndax parce que man du ma tooñ. Kon tey jii su fekkoon promoteur bi joxuma koon xaalisam, tey di nga dégg wax na wala keneen ak keneen. Mais xaalis bi moo jox dama ko joxaat ba mu mat sëkk, amul dërëm bu nga xam ne manqué naa ko. Ba ma daree bëree man Baba Jaxal, muy promoteur di ménageur, muy bolok yoo ma jox, bu mu manqué woon sax man sama xaalis boobu laa jël fay ko dem jox ko ba mu mot. Avant may jël sax sama reliquat. Waaw, jox nañ fa ay 14 bolok ma jaay. Sama combat ak Ibou Afia xaalis bolok ma manqué woon na 400 000, mais billaahi wallaahi maa jël sama xaalis boobu, sama reliquat ñëwagul la, maa jël sama xaalis mottali ko dem jox promoteur am xaalisam, konteel ko ba mu mat sëkk ngir lan ba ñu yab ma du yab sax, mais maanaam ba ñu toogee Baba Jaxal feneen. Waaw, man loola may tax ba tey doo mus a dégg benn promoteur ne Baba Jaxal yoral na ma, mu muy manager wala ku nekk si laamu.
D'accord.
Voilà.
Léegi sa combat Kirikou, combat bi taxaw bi jugul si yow?
Non, combat bi taxaw jugul si man, ndax Kirikou moom bëree na sax daan kii Papa Bari ba toog ne nañ ma jox Baba Jaxal ba ay booyam am ku ma woo wax ma ko.
Ah, Kirikou moo la laaj.
Barki Alxuraan, am na booyam Pa Mor ñoo ne ma dañoo dégg dañuy waxee sa combat ak Baba Jaxal, man ko non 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 non, yaa Kirikou, man ko non non, loolu amul.
D'accord.
Ma ko wax ñu ma ko te boobu bëreegu la sax Papa Bari Bari. Waaw, far Yàlla combat bi taxaw, waaw mu taxaw.
Après ñu woo la ne la sa combat Kirikou nga d'accord.
Waaw, ma d'accord, ñu ne ma bëgg na ko, ma ne bëgg, ñu fay ma xaalis.
D'accord.
Ma jël sama staff ne waaw, ma jël bëre.
D'accord.
Waaw, ñu préparé ko kon ni ñu ko préparé rek, def si luñ si war. Waaw, ba lu Yàlla dogal. Waaw.
Mais kon ci côté préparation bi, est-ce que stable woon nga? Ndax gis nañ préparation bari woon na coow, bari woon na lépp. Est-ce que tey bu dee bu doon tey combat bu di nga ko bëri waat?
Non, man nitu coolaa dëgg la, ku ma gis nag damay lay won yar ak teggin, mais suñu bis biñ mënti jël ak képp ku mënti doon day am coow, parce que promoteur bi loolu la soxla si làmb, làmb ji nga xam ne day am coow. Kon lépp lu nga xam ne war nañu si suñu diggante ak promoteur muy contrat dañ koy def. Mais nag lu mu bëri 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 coow doxul sax sama mind, doxul sax sama bopp. Booy yi supporters yi luñ munti wax non yëngalu ma parce que jaar naa si.
D'accord.
Mais tamit làmb day defar nit, te lépp am na lu bëri lu nga xam ne génn nañ si ngir ren làmb.
D'accord.
Waaw, mun a maanaam bëgg a dimbali suñuy waajur ak képp ku nga xam ne yaakaar nañu ak ñi nga xam ne am nañ yaakaar si ñun. Moo tax lépp lu nga xam ne du suñu yoon dañ koy moytandiku, jël yoon bu nga xam ne mooy suñu yoon.
D'accord.
Waaw.
Sa combat Kirikou loo daan?
Mais lu ma daan bëre nañ. Waaw, mu dóor ma dóor, ñu xeex bañ dem mi-temps ñëwaat, mu dem ardo, mu ñëwaat, maa moom ñu demandoo ardo. Waaw, ñu bëre si biir bëre may def sama kele, sama tànk des fa. Mais nag mënoon naa jóg, mais tamit xam nga découragé wu ak yenn moo tax xam nga ma tëdd foofu, am lu ma fa dal tamit, mais lu mënul ñàkk la waa si sama carrière.
Ba dafa mel ni défaite bi daf la bett.
Waaw, bett na ma nag, man yaakaaru moon sax kooku mun na maa daan.
Ci naka? Kirikou da nga naan Kirikou, waxal Kirikou.
Waaw, yaakaaru moon sax moom mun na maa daan.
Da nga naan yaakaaroo ba xam Kirikou mën na maa daan, waxal loolu. Waxal Kirikou, tuddoo Kirikou.
Fatma Dia moo wax la, gis na ñu ni am ndam si man yëpp. Billaahi wallaahi taala, si baaba ñëwee ak baaba wala ñu géewaloo ñun nii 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 ñu teg xaalis wala ngeen taxaw seetaan du yàq nag wala leneen, mais billaahi du kenn ku ma siy daan.
Xam naa fi ngay waxee bu baax. Ndeysaan. Yow lan mooy problème mu Baba?
Barke Alxuraan, am naa jom bi, am naa fit bi, mun naa ko.
Waaw. Ah, mën nga bëri, dëgg la.
Waaw,
Mais luy problème bi kon?
man damay dox si mbedd sax ay nit naan waa ana Baba Jaxal bu daan bëre, nit da koy wër nomb sax mu ne ko mu may ko wër ko nomb mu jàpp ko daan ko, ana Baba Jaxal boobu.
Waaw. Ani Baba Jaxal boobu.
Waaw, ah bientôt léegi mu ñëw incha allah.
Est-ce que manque de confiance tamit amul sa diggante sa bopp?
Waaw, mais tamit loolu du si ñaax tax, parce que tey boo toogee bëre 4 combats 3 combats amoo si ndam, nga bëgg a sigil ñi nga xam ne dañ laa yaakaar, am na lu bëri tamit na koy sóoraal say bëre. Tey jii bu fekkoon toogoon naa si benn ñaar sa benn victoire ñaar victoire tegale ko, su may ñëwaat di ngeen gis beneen Baba Jaxal bu nga xam ne sa bëre bu nga xam ne dafa nëbbu woon si moom, ndax dina nangoo def yenn action yi, dina nangoo def yenn kele yi, nit dina ko àgg fu nga xam ne sax maanaam bu ko fa àggee nu mu siy génne ak lu mu siy def sax dangay naan déedéet lii fa kañ la ko Baba Jaxal mun wala fa la ko munee. Voilà, loolu yëpp da si am.
Da nga tooñ sëriñ.
Mais ah non non, man du ma tooñ nit de.
Ah,
Non non, man mosuma tooñ nit de, tooñ ma sëriñ de.
musa am problème sëriñ.
Non non, Fatma mu wax la damay bëre ba pare doo dégg Baba Jaxal lii la am Si xaalis bu mu fayee ko si làmb. Bëre naa ba pare, damay bëre ba pare, booy yi may xëpp cumukaay, ma leen laaj ban sëriñ ngeen amal bor, am jox ma jox ko, dama jox jël ko si reliquat di leen ko jox. Buñ nee déedéet, ma leen am may leen lii, may leen lii, dolli leen lii. Waaw, musuma yoral sëriñ xaalis, musuma amal sëriñ bor. Mais nag mos naa daje ak sëriñ mu ne ma bañ nee suba la sa combat ak diw, daje naa ak say booy ñu sol ay say tiset, ñu agressé ma, dagg sama seen, mais seen bi lii daggul, lii daggul, lii moo dagg, mais téere fu mu nekk waddul. Mu wax ma ko, ma ko ah maa ngi jégalu, baal ma ko, du man, mais samay supporter damay jégalu ñëw baalu àq. Waaw, mais loolu tamit fépp foo ma ko munti dégg tamit, foo munti nekk, damay sol sama daal ñëw ba si yow, seesi la, baalu la àq, nga xam ne du man, samay nit lañ. Te xam nga mbooloo fu ñu daje fu ne am na defar, am na ñuy yàq. Waaw, loolu duñ ko bañ. Waaw.
Mais parfois damay dégg ñu naan Baba Jaxal amul kilifa, amul kilifa bi mooy Baba Jaxal dafa gëm succès. Baba Jaxal amul kilifa, lépp moom la quoi, amul kenn koo xamante ne tey dafa xaw a dëgër bopp. Damay dégg nag ay ñenn ñuy wax loolu.
Moo wax la benn wax, Baba Jaxal bu yéegoon succès du bëre ñii di ko topp ba léegi. Xale bu ndaw mu na maa tardé si yoon. Ba nga ñëwee ba léegi mosoo maa gis maa ngi tooñee teg nit ñi di bëre ñit ñi. Man noonu laa mel. Kon loolu boo ko déggee rek da nga naan déedéet, mosoo kaa xam.
Ay ci kilifa gi,
Yow waaw, maanaam am naa ay kilifa.
parce que Baba Jaxal mooy jëlal boppam ay combat.
Non, non, loolu amul de.
Loolu amul.
Déedéet. Man samay staff buñ nee nii la, maa ngi ñoom, ñoom la. Siteu wax na benn wax bu ne ma, nee na ñu muy àndal buñ nee ñuul na ma ne kukk, buñ nee weex na mu ne tàll. Waaw, wax jooj mu wax ñoo toog mu wax ko. Boobu maa ngi préparé sama combat bii sax, maa Caatu Ngéwél ñoo nekkoon contact géej, mu wax ko. Waaw, mais loolu noonu si boppam laay doxee, parce que ñooñu noonu ñooy sonn si yow, ndax bu dara amee balaa mu lay laal laal leen. Bu doon xeex la, yow mbër bi sax dañ lay rawale, ñoom ñu dem xeexe ji.
D'accord,
Kon ñooñu lu ñu wax rek si laay ànd, ndax ñoom ñooy sama lépp.
d'accord, am na solo.
Waaw.
Léegi beneen bi mooy Baba Jaxal, rivalité bi nga xamante ne moo am biir Yëmbal. Baba Jaxal relation ak Boy Diop, sànq nee naa ci Kirikou, mais loolu yëpp incha allah dinañ ci dox, loolu garaawul, moom xale la te xam nañ ko, xale bu am kilifa la te ñun ci kilifaam lañ bokk. Mais sa relation ak Boy Diop, Baba Jaxal ak Boy Diop mën nañu wax ne ñoo bokk génération, wala demalante wala dikkalante, yéen ñaar problème bi lan la, côté rivalité bi lan la? Ndax su ma juumul yàgg Boy Diop war naa mën a neex, war naa mën a rafet, mais tout le temps dañuy dégg ni Baba Jaxal ak Diop de duñu wax, Baba Jaxal Kirikou. Est-ce que loolu jàpp nga ne ñun soxla nañ loolu?
Dangaa mës a dégg Baba Jaxal génn ne moom ak diw problème la? Non, tontu ma si yow laay laaj.
Damaa mës a dégg,
Baba Jaxal ak diw problème la, wala Baba Jaxal am na xaar ma Yàlla ak fenn? Déedéet.
mais yaa Diop de lan la luy problème?
Comme nan?
Mais yéen ñaar da ngeen am ay malentendu yu am seen diggante.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Diop de mës naa bëri nga ñëw combat.
Ba xam mos naa bëre ma ñëw.
Waaw,
Mook Siteu bu anti maa ngi esaat Iba Mar, mook Caatu Ngéwél maa ngi esaat, moom ak kii avant muy bëre ak Caatu Ngéwél kii waay maa ngi esaat.
ok,
Diop de combat am yu bëri, benn combat moom fekkul esaat, maa ngi préparé combat muy moor mook kii waay Moor Kankan. Boobu ak sama combat 2 semaines la, xam une semaine. Xanaa kon du ma dem esaat, mais amul combat bu mu am nekkuma esaat. Waaw, ndax man làmb noo xaw ma man du dara de.
mais yéen ñaar lan dégg naa am na coow bu amoon seen diggante yéen seen supporters yi, jote boobu noonu nu mu demee woon?
Déedéet, musul am. Man musuma coow ak supporteru kenn, musul am. Man musuma coow ak supporteru Boy Diop 2, musul am. Musuma coow ak supporter jàmbur. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla du ma si nëbbu de, musul am.
Mais yaa Diop am ngeen relation, yéen a ngi déggante téléphone yéen ñaar?
Relation comme non, non, aw ma numéro, amul sama numéro, wax dëgg Yàlla.
D'accord, est-ce que loolu mënoon naa ñàkk, ngeen nekk ay xale, ngeen nekk ay espoir, ñun ñu soxla leen?
Waaw, yow xanaa nit ak adversaire am sax war nañoo mën a am buñ bëree ba pare ku ne am. Man bëre naa ba pare, kii di ko woo na ma téléphone.
Si
Même si combat bi lu may préparé combat am ay cimukaayam woon dañ may woo téléphone, ay ñu ko ñu muy àndal. Waaw, ñeneen ñi dañ may woo téléphone di ma saaga nag. Quoi, si làmb la, loolu si làmb la. Mais balaa mu jeexee woo nañ ma, ma wuy leen wax ak ñoom, man won leen ni loolu làmb la, jàll na, jàll na. Waaw, bu nekkoon leneen, waaw man leneen, mais buñ tollee si làmb man ak ñoom gasa gasa la.
Mais est-ce que jàpp nga ni làmb war naa amaat fii? Ah, man moom dama part personnel, man bëgguma ko parce que ñun ñëpp ñoo far quoi, te yéen ay xale ngeen, xam nga ñun ñoo bokk couleur bi ñuy défendre. Ah, mais ah
Waaw, fan nga ma wax la benn Baba, si raay bi laa dëkk fii, foofu laa juddoo, foo laa yaroo, foo laa màggee. Lii yëmbal la, lii sam-sam la.
d'accord, ñoo la wër.
Waaw, Suñ kër si ginnaaw miir bi, loolu Yëmbal la.
Waaw, Waaw.
Si kanam, si buntu kër yi si kanam foofu Sam-Sam 3 la.
Waaw.
Waaw, kon fa laa dëkk.
Yow ci banlieue bi nga dëkk.
Voilà, si digg ñànk tamit laa dëkk, si digg bi laa dëkk.
Waaw, mais est-ce que tey rafet na tey Baba Jaxal di jël Diop 2 wala kii di ko wala nangam te ngeen war a nekk benn?
Ah, moom moo wax la, man sama combat yi mu bëre yëpp mbapat, xaaj combat bi yëpp Yëmbal buun laa ko bëre.
Mais boobu léegi instant bi ak maturité bi fu mu toll ngeen ah.
Waaw, non, loolu mënu si am, déedéet. Ndax tey su ma ko jógee waa Yëmbal dañuy ñëw, su ma amee waa Jàmmagën dañuy ñëw, feneen feneen fu dul Yëmbal, Malika beeg, surtout Caaroy, waa Caaroy.
Si. D'accord.
Waaw, ndax Caaroy moom su ma fa amee làmb dañuy jóg. Caaroy équipe ay yu fa nekk yëpp, ay ndox beeg yeneen équipe yeeg ay ram daan ak feneen ak feneen, ñëpp dañuy ñëw.
Non, yéen ñëpp.
Ba tey jii su ma xelawaatee dañuy ñëw, waaw.
Mais kon tey suñu la joxaatoon benn adversaire bu dëkk Yëmbal, est-ce que Baba Jaxal la dal ci Kirikou, si c'est à refaire di ko defee?
Non, fii aw ma fi adversaire, aw ma fi adversaire, waaw.
Très bien. Si léegi désormais ku la woo di la wax ay kiiwu Yëmbal moom lépp benn la de.
Non, man ainsi léegi génn dem ci kaw feneen ay nii ak nii fu nga xam ne sama adversaire ñu ngi fa ñu bëre, waaw.
En tout cas di ko jaajëfalaat bu baax a baax, ndax moom daa am lu ñu bokk te mënuñu koo séddoo, ndax frère am kon li mu wax rek moom moo ma yar, moom mu nekk koo xamante ne moom it sama petit frère la. Am na loo xamante ne sax jarul fesal, kon li mu wax rek mu nekk xale bu yaru, xale boo xamante ni cër lañ jox ñun ñëpp. Mais man li may ñaan waa Yëmbal rek di ko ñaan, ndax man moom am naa droit wax ak moom ñaan ko, parce que kon li may wax rek am na loo xamante ni am nañ relation boobu noonu, muy mbër Yëmbal yi ngir Yàlla war a suuri de grâce muy Yëmbal ah. Kon ni mu ko waxee rek Sam-Sam ñoom ñëpp nañ rafetoo, xam nga mu doon benn, ñu bañ leen ku leen di jaxase.
Waaye Fatma Dia wuy ma, amul ngir Yàlla war a suur.
Waaw ah.
Baba Jaxal mu ngi fépp. Baba Jaxal amul sens interdit fenn. Man non, déglu, waaw, mais boo nee ngir Yàlla day mel ni dañuy saraxu wala lenn.
Mais ngeen bañ a bëreeti seen biir quoi.
Ñun Yëmbal ñu ngi fa, dañ faa dëkk.
Waaw, léegi ngeen bañ a bëree seen biir waaw.
Yëmbal buun Sicap. Man damay dégg ay nit ñi nga xam ne ñoo gën a jege sax Yëmbal foofu mbër yi fa nekk. Ba tey nii samay nit ñi nga xam ne ñu ngi woon si kaso bi génn, man ak ñoom dañ daan am problème, jóge fële ñëw ñi fat leen fii. Te ñu ngi ba tey dañuy déggante, génn nañ mais ba tey dañuy déggante. Waaw, te ñoom ñu ngi dañuy ferek foofu noonu, foofu lañ dëkkee te dañuy ferek fii. Mais maanaam loolu dañ ko dund, dañ ko séek. Mais Baba Jaxal lu ma la si mun di wax, amul sens interdit fenn. Fu mu bëgg a dem day dem, nit du ko ëttal sens interdit fenn. Te lu mu bëgg a def, waaw, bu si seetul yaayam ak Yàlla ak nit da koy def. Mais nag maanaam du tooñ kenn.
Mais tout sauf
Mais dama lay wax maanaam si góor, maanaam si góor kaa.
si, mais tout sauf seen biir daal.
Non, suñ biir non, loolu du si am sax.
D'accord.
Mu si am, laaj nga ma léegi ba xam am nga fi adversaire, man la non, fii aw ma fi adversaire.
Waaw, kon jeex na. Loolu li ma daloon ci Kirikou laa bañ mu dal leen quoi, comme di bëre seen biir
Comme non, maanaam Kirikou boobu muy dëkk buun, dëkk mën nañu sax dëkkul buun.
benn la quoi.
Waaw, mais xam nga lu war a am la am na, mais jeex na, jeex na lépp.
Waaw, jeex na, macha Allah, am na solo.
Waaw, bu jeexee rek jeex na. Waaw, su jógee nag di nuyu na waa Fass, ay see Fass Mbao. Waaw, taxaw nañ si làmb ji, gis nañ lu si am yëpp ak coow yi si am, ba ñu am ku nga xam ne da see ñàkk bakkanam.
Oh, ci combat bi la.
Dem nañ foofu noonu jaale ji ko, waa si combat bi.
Kooku nan la demee? Ci oto la woon.
Kooku waa oto moo saaraani si kawam.
Seen fan sa fan la.
Waaw, mais Fass la dëkk, oto saaraani si kawam camion.
Oh,
Ñu koy jaale seen waa kër, di masawu seen waa kër, waaw, di masawu waa Fass. Gis nañ ñu taxawee. Waaw, di wax nag di nuyu waa Sam-Sam, Medina Fass beeg Sam-Sam bi, Caaroy, fépp fu nga xam ne fan sa Baba Jaxal a ngi fa. Waaw, man Baba Jaxal maa leen di nuyu, di leen siyaar, di masawu képp ku nga xam ne yaa ngi bëggee Baba Jaxal.
d'accord.
Waaw, man tam maa la koy dellu di leen wax nag, man waa retour bi ñu ngi ñëw.
Léegi retour bi yaa ngi waaj bàyyi la.
Waaw, toog nañ ne bàyyi nañ, mais ba ñibbisee non, maanaam toog nañ ne dañoo bàyyi, mais ba ñibbisee ay nit yi ñuy woo, soo bàyyee làmb ñu bàyyi làmb, tey lañ la gën a bëgg, wala soo bàyyee làmb seen pertement la, sama pertement la. Kon moo tax nag waaw dama si war a mën a gën a nekkaat. Waaw, fexe ji na xool li nga xam ne mën naa leen see sigil ak lu des sama kanam mu doon ay ndam ma nekk si, incha allah rabbi. Di nuyu fépp, di wax bàyyi daara yi nag ñu waajal maagal daara bi, mooy suñu yite. Waaw, di nuyu Abu bu Jeng Saala, ku mel ni Gora Gaye frère, ah ku mel ni sûrement nag suñu benn grand Codé bu Farba. Codé kooku dafa nekk benn grand bu nga xam ne maanaam moo ñii ne ñoo doon ànd. Gis na maanaam ñu ngi daanu, amuñu ñuy jàppale, mais moom làmb fu mu mënti méttee day ñëw.
Si ndéygee déggante ngeen bu Papa Boy Djiné?
Ndégee ban? Non.
Ndeysaan nit ku la sopp la, parce que da doon laaj sa numéro.
Dëgg la, dëgg la.
Ndeysaan ne dafa gis sa làmb ni mu méttee, ci papa la lay xoole, bi nga doon laaj nag sa numéro, mais nuyu ko bu baax a baax, ku am cofeel ci yow la.
Waaw, waaw, waaw. Moom tamit dañ koy nuyu, di wax tamit lu ma dal moo dal papa muy borom këram.
Ndeysaan
Ah, te papa tam ñun tam ñu ko sopp la, ndax jàmbaar la, ndax jàmbaar day bëgg moroom jàmbaaram, te day daanu di ko sante Yàlla.
dëgg la, dëgg la,
Musul daanu toog na diw moo ko def lii, déedéet, musuma kaa dégg. Mais man tamit musuma daanu bu ne diw moo ma def. Te lii nii may dal, lii nii di ma dal yëpp may daanu, du nit du kenn, bu kenn wax kenn la, ndax Yàllaa ñu ko teg. Dessin la lu war a am suñu carrière, te waaw duñ ko bañ, ndax buñ ko bañoon tamit mun ñu si dara. Kon dañ koy sant Yàlla bu baax a baax. Tamit di ñaan Yàlla mu yam fi, muy man di Papa Boy Djiné di keneen ak keneen. Waaw, di nuyu Ndéegee nag moom tamit, di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax, kon ni nga ko waxee nii, ndax daa gore rek, dafa baax. Te bu ko neexoon tey jii loolu yëpp bañ ko see fekk, mais di ko wax yéene mu mat na. Waaw, Yàlla na ko suñu borom taxawal, Yàlla na suñu borom gën a dëgër sëyam. Waaw, di ko wax tamit Franc
Franc kii la noo ci wax? Franc Ama Baldé combat bu noo gisee?
Ama Baldé, mais man fii laa dëkk de, banlieue.
Mais noo gisee combat boobu la en tant que mbër? Noo gisee combat?
Non, jégal moo ko quoi, mais nag bu dee faral day am Ama Baldé, maa moom ñoo bokkoon salle muy Amitié Fitness di entraîner. Waaw, bokk nañ salle entraînement ba combat ba mu taxee sax jaxal combat bi sama combat la, après si la dem France. Mais kon xam nga ne faral bi
Mais Ama moom boo yëpp ay waayam lañ, man moo ma jaaxal.
ñoo bokk moo Gris Bordeaux, ñoo yeewandoo fajar, demandoo monument de la Renaissance di entraîner, jóge dem salle ba, muy man moom Jacob ak yenn mbër yi ñëw. Mais moom dafa nekk grand bu nga xam ne Ama Baldé grand bu baax, booy bu mu gis dalay conseil, bëgg maanaam bëgg na nga am comme lu moom lu mu am wala lu ko raw, dalay wax defal nii, defal nañ entraînement ay ba borom sam-sam. Man ko non, sam-sam daa am ñu ma ko bokkal, bul wax borom sam-sam, mais daa am ñu ma ko bokkal.
Ndeysaan.
Mais dafa doon grand bu baax, di ko ñaanal ndam nag.
Mais noo gisee état physique bi, coow li bari na de.
Waaw, di ko ñaanal ndam. Waaw, mais gis ngeen ba mu simbee ko, gisoo leen gere si moom.
Yow ay Franc moo gën a pare ak yow, noo ko doo ko déggee?
Non, maanaam tey jii bu kenn gis maanaam Franc nu mu toll nga foog ne moo pare si, moo gën a pare ni Ama. Tey benn xoolal ni Ama am na doole, xoolal ba mu songee Franc ba Franc dugg si tànk yi, nu mu ko résister ba génnee ko.
Ok, am na doole.
Kon xam nga ne Ama am na doole. Te moom tam lu mu mënti entraîner si tànk yi suuf si naka entraîner, lu mu mënti moytu moytu Franc njëkkaa nuuru ba takk ko na ko moytu.
Ah,
Man su ma sañoon bu doon may Ama, Franc maa koy féete suuf.
yaa koy féete suuf, d'accord.
Waaw, bu doon may Ama.
Li wax ci 30 secondes yi,
Ah, mais tamit làmb la rek, xëy na lu mu liggéey la rek moo tax mu wax loolu.
gëm nga 30 secondes.
Ah, pourquoi pas, gëm naa koy, ndax Ama dafa nekk benn jàmbaar ji nga xam ne combat bu ñuy naan tey mu dee léegi génn. Xoolal mook Malick Niang, mook Tapha Tine, waaw, mook Gris Bordeaux, kon mook Franc bi bu doonee 30 secondes ci Ama bu mu bett kenn.
Mu bett kenn.
Waaw.
Lan ngay tàggatoo? En tout cas di la ñaanal Yàlla combat yi, kon li nga wax rek, xale nga, li des sa kanam moom fuuf, ku dul bay sa bopp la Yàlla mooy nga jël, ndax làmb moom noonu la, day neex jékki-jékki wala ginnaaw, mais dangay concentré wu nekk si li nga war a nekk, di nga dégg lu ne. Mais moom kon li may wax rek, yow xale bu baax nga, xale bu am jom nga, te xam nañ la. Am yoo xam te ne sax jaruñu koy wax, ndax man moom am na ñoo xam te ne du ma wax si ñoom, mais di la wax rek incha allah yal na la Yàlla defal sutura, lépp loo xam te nii rek lu baax la Yàlla namm ko si yow rek Yàlla na ñëw, lépp lu Yàlla namul si yow rek Yàlla bu mu jóg, ndax àdduna moom foofu la toll. Di la wax rek Yàlla boo amatee combat Yàlla na la Yàlla defal ay ndam, te di la wax incha allah gëm ko day ñëw, ndax làmb moom daa am fu muy toll, mais après au fur et à mesure di nga gis lu bari. Di la wax daal bul kii daal, bul découragé, yow ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi sa kanam incha allah.
Dëgg la. Waaw, duñ mës a découragé ndax jàmbaar yi nekk suñu ginnaaw. Waaw, di ñaanal Mbengue Mboro nag, non du Mbengue Mboro sax, Mbengue Mondo. Waaw, di ko ñaanal ndam.
Am na combat de.
Waaw, Karbala tamit am na combat.
La ilaha illallah, borom Tëngéej
Waaw, di wax waa Ramdan. Waaw, Mbengue Mboro borom sam-sam, borom Ramdan, borom jaama gën ak fépp. Waaw, di wax nag waa sam-sam 1 2 3 bi. Waaw, nañ maase ñu ñëpp ñu dooleel Mbengue Mboro. Waaw, doomu Caare la, doomu sam-sam. Waaw, bu ñu fa kenn ëppalee dara, Mbengue day bëre, Souley Gaynde da siy bëre. Ñu ñaanal leen Yàlla may leen ndam ñu rëy, ñu daan ñëw ñibbisi. Mbengue Mboro ñu ne yow la 5 ñoo siy ànd, waa le 9 ñoo siy ànd. Yàlla suturaal ñu, Yàlla ñu Yàlla may ndam incha allahu rabbi. Waaw, su ma jógee nag di nuyu fi ma dëkk muy sam-sam 1 2 3 bi ak jàmbaar yi nga xam ne ñoo ñuy jàppale si lépp. Waaw, bàyyi ñu kenn, ñi nga xam ne ñoo ngi suñu ginnaaw ñoom ñëpp, bàyyi ñu si kenn, ñu ngi leen di nuyu. Ku lim na da ngay jum. Waa salaam nag di waajal nag.
la wax fan si ñu xaara
Waaw, fan si aw ma leen lu ma leen xam, lu ma leen di wax, man maa leen desal, ñoom desalatuñ ma dara. Waaw, di xaar nag, amatul xaar sax, avance bu ñëwaatoon tey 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 dañuy bëre.
incha allah.
Waaw, si kàttan Yàlla, avance bu ñëwaatoon tey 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 nii dañ koy jël te dañuy bëre. Waaw, am na ñu doon woon nag ñu ne bàyyi nañ làmb, mais nag ñëwaat nañ dañuy bëre, bàyyi ñu gàddaay ñu dañuy bëre. Ku ñu fay ñu bëre la, ku ñu fayul nag ñu xaar ku ñu fay ñu bëre la incha allah, incha allah.
Merci.
Merci waay.